Su gëmee Yàlla kon tey loola war. Su ma bëggee ni nga mel ba mel ko te aw ma li nga am. Yaa su gëmee Yàlla kon tey loola war.
Kon tey ñu doon trop. Yaa Fatou.
Naam.
Kaay. Am jël ma glace.
Glace.
Waaw.
Kon tey wooroo.
Waaw si la. Damaa woor kay, ku woor rek, ku woor daal doo ñeen glace.
Alhamdulilah. Te Mor, yaa ngi toog.
Ça va, baax toog.
Tey moom suñu tafsiru Xuraan bi daa neex.
Koor gi foofu moom métti.
Tey moom waxtaan bi neex na lool. Mor, ah, ku yóbbu di jaamu Yàlla de. Mor.
Sama bopp bee métti fi mu toll nii.
Li koy métti?
Woor.
Wala sa woor gi ñàkk moom ñàkk a woor a yem. Sa woor gi moom ñàkk a woor a yem. Tey tafsirkat bi mi ngi doon waxtaan ci jigéen ñi dul woor. Tey ci loolu la doon waxtaan. Waaw, loolu waxtaan wi am na solo lool.
Daa métti nag.
Nee na dëgg la sax, jigéen munta woor weer, ñi ko mun a woor bëriwul. Weer wépp.
Mister, wuy ma, sama koor gi mu ma ca boole ay wax de.
Mor, duma la waar.
Waaye yow man dama dimbale ak waar.
Mor, dama lay dimbali de pour ñu dimbalante ma ak yow.
Dimbale ma rek fi doon nii moom.
Ah.
Taruma ay wax, taruma dara.
Waaw, loo tee jàll ci néegu xale yee tëdd.
Déedéet, baal ma rek ma toog.
Ah.
Baal ma ay yoo sa nag. Lii rek a tax koor métti wax ji. Ah, fooy bëgg tëdd nga jàll dem tëdd.
Ah, man kay dañuy dimbalante rek ma ak yow de. Wax ji yëpp dañuy dimbalante rek.
Nañ bàyyi Tàng jër nga boole ci ay wax.
Dañuy dimbalante rek de. Ndax suñu borom moo wax ni boo wooree na ñuy waxtaan waxtaanu koor.
Yaa fàtte maa ko yónni boobu léegi mënut a ñëw.
Foo yónni yaa faatu? Ah, foo yónni yaa faatu?
Garab boobu bi métti. Ñu yónni la nga nekk yëpp di wër rek.
Ma indi la glace.
Lii pour lan la?
Man maa soxla glace.
Waaw, lii pour lan la?
Ah, moom yónni glace.
Waaw waaw waaw.
Nga koor li da cee baax de.
Ma tojal, indi ma tojal la ko.
Bu ko toj, toj loo ma la ko. Man naanu ma ko, damaa woor.
Waaw Mor, yow da nga woor nga jël glace bi di ko diwoo sa yaram.
Lislaam da koo bañ.
Bu yàggee de di nga ko naan. Man boo desalee rek nga mayoo ndax man wóoruma.
Yaa yow it yaa ñàkk jom.
Kii.
Moo réew nii lan lay ba.
Lislaam bañul lii.
Xaaral ma tuur ndox man te dikk. Alhamdulilah. Tey de waxtaan wi neex na tafsir.
Yàlla bu ma gis moom xam naa mi ngi nelaw.
Salaamu xawlan min rabbi rahim. Wala yaa ma.
Ah.
Inna lillahi.
Waaw booy. Ousmane, Islam daa bañ lii. Ah.
Man li moo jaaxal moom.
Dama laaj.
Yow mu ne yow woor ak ku la rey ngay man. Sa giiru dund yow da nga nar a dund ba dee te yow doo woor kat. Li yaa ma.
Waa lii lu sama bañ a woor.
Mais
waa Misa dimbal maa kii it.
Non, lu xew?
Islam.
Waaye ki toj glace gi di naan.
Kay yaa ma la kàcc yow gis.
Billaahi ndi Yàlla la def.
Waaw bu na nga sosal léegi.
Ah, soo wóoru sax nga laqatu nga dugg ci nekk. Mais toog ci digg kër gi di naan ndoxu seen.
Yow Yow gis ma fii léegi.
Eh, dëgg la. Waaw, dëgg la.
Bopp bi.
Sa tuñ yi naan na. Dëgg la. Lii sa tuñ yi.
Lii mënoon na.
Naan na.
Di fa laa naanee.
Naan na.
Billaahi Mor, yaa ñàkk jom. Man bettu ma, man dara bettu ma. Man bi nga yónnee glace bi laa xam ni, ndax bi nga yónnee glace bi boobu man ñëwaguma. Da nga ne woon yónni yaa faat mu ñëw, ngeen ne fii di naan di giita mbaay ak a def lu ni kenn xamul. Far ma dikk ngay saale naan da naan ay da ngay teg sa bopp ak da ngay lii. Mor, man maa mënoon dëkk ak yow ci melokaan bii. Mor, mënatuma ko.
Waaw, moo gën de.
Mor, mu kalaf bu toll ni yow, man mënatumaa nekk ak yow ci kër gi. Ku ñëw, samay nit buñ dikkee, sama mbokk taalibe yi buñ dikkee, fekk la fii nga toog di lekk bëccëgu ndara kàmm ndaan bëccëg bu bon bi nga doon. Léegi nag xam nga lan la, Mor, abal ma. Jógal Mor.
Damay daal.
Jógal Mor, jógal.
Damay
Mor, jógal.
Du ko fi bàyyi de.
Waaw, am àndal ak moom.
Du ko fi bàyyi de.
Ak ku jom.
Sa kër gi soo ko gisatee ne ma kuti kuti mari xaj.
Miis naa loolu. Xotil ngay keng keng.